Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi fii ci Infos Rewmi, maanaam asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, inforewmi.com. Tey ñoo ngi jàkkaarloog ki nga xam ne mooy honorable député Moustapha Cissé Lo. Dootuñu ko présenté Sénégal, moo tax ñu taamu ko ngir jeexatu at mi. Ñu def rek benn waxtaan ci bu gàtt rek ci bilan bi nga xam ni ci côté économie, waaye tamit ci côté social, bilan bi nga xam ne moom la président Macky Sall def ci 2018 ci lu gàtt. Tey buñ la doon laaj, honorable, ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare, di la laaj maanaam bilan bi nga xam ni moom la président def ci année 2018 ci côté économie, côté social, ban bilan nga ñuy présenté Sénégalais yi?
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm, mais di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi may seetaan ci waxtaan wi nu seq, waaye di leen ñaanal at mi nga xam ne mi ngi nuy tàggu ak at mi nuy dugg lépp nekk xéewal jëm ci bokki Sénégal yëpp. Tey président de la République Macky Sall, bu at mi jeexee, dafay mel ne 7 at yi nga xam ne moom la ko Sénégalais yi nattaloon fal ko ko day àgg ci cat li, ndax 2 weer daanaka moo ciy des ci mandat bi. Mandat nag, képp koo xam ne dañ la koy jox, dafa am loo wax bañ jox la ko. Donc président Macky Sall, bi muy dem ci askan wi, dafa waroon Sénégal, amoon programme bu ñuy wax Yoonu Yokkute. Yoonu Yokkute boobu mu tàmbali ko di ko doxal ba ci biir mu xeeb Yoonu Yokkute, mu ni day dem ci plan Sénégal émergent. Loolu mu dem seeti ci ñi nga xam ne ñi ñooñu ëpp kàttan, xam ne seeni économie dafa gën a am doole, mais partenaires Sénégal lañu au développement. Mu dem wan leen li nga xam ne moom la bëgg a def. Kon bi mu demee Paris ci dem bu njëkk ba, la mu soxla woon lañ ko jox ëppoon na ko. Mu taxawal ci taxawaay bu mat ci piliers yi nga xam ne ñoo doon pilier PSE bi. Gis nga ci yoon yi, muy affaire infrastructure, tali yi, aéroport yi, yoonu saxaar yi, mais gis nga ci sax piste de production yi. Waaye mu am beneen secteur, muy secteur u énergétique bi. Lim ci def, defe naa ne xuy kamaj bi président ñëwee la fi jógee, ndax plan Tàkkal amoon na fi, mënees koo fàtte. Waaye président yemul foofu. Ndox mi muy hydraulique, lim ci def, jàpp naa ne ku wër te ami bët da nga gis, mbaa boog boo gisul da nga dégg waa àll bi ñoom wax la ko. Loolu bu ko defee ak agriculture bi nga xam ne lim ci def yokk na production bi, parce que yokk na productivité bi. Li mu def mooy fexe ba baykat yi di mën a bay te coono bu metti bi ñu daan jànkoonteel duñ ko jànkoonte. Waaye jigéen ñi ak ndaw yi, dafa dem fexe ba wutal leen alal joo xam ni mën nañ ci financer projet yu am solo pour ñu lutter contre la pauvreté. Njàng mi, lim ci def gis ngeen ko ci yokk yi nga xam ni lu jafe woon la, mais def na ko ci biir njàng mi mu jëm ci jàngalekat yi. Waaye université yi nga xam ne it def na ko ci réew mi, commencé ko ak hôpitaux yi, ku gëmm say bët sax da nga ko gis. Donc président Macky Sall, gàcce ngalaama ci décembre bi. Li ma ciy wax mooy liggéeyal na Sénégal loo xam ne bu dee bilan mooy fal ab président, premier tour dana am plus de 60%. Liggéey bu wér la boo xam ne bii lu nit soxor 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 dana ci teg bëtam. Gis naa sëñ Modou Mokhtar Mbacke, sunu sëriñ, di ko wax, ndax bañ Macky Sall bañ Sénégal la, ñaan Macky Sall bañ a am beneen mandat noonu Sénégal moo koy wax. Kon loolu mooy li nga xam ne moom laa gis. Te Yàlla it far Macky Sall, ndax nawet bi manoon na bu ñëwee muy taw ba inondé mbala nawet bi du àgg, mais Yàlla def na ci 2 ba 3 at yi nga xam ne moo mujj ci mandaam, nawet bi macha Allah, gerte gi day doy, ceeb bi doy, dugub ji doy, ñebbe ji doy, xaal ji doy, lépp lool laal Yàlla def ci barke. Casamance daa jóge tey, mais boo demee foofa xam ne Sénégal mi ngi dox. Jàmm ja Dellu si na fa bu wér a wér a wér, ndax tuuti ci gannaaw avant président di jël réew mi, ñeme woo circuler ci àllu Casamance boobu ak oto. Léegi nag fu la neex ngay dem. Kon daal li ma bëgg a wax mooy président Macky Sall, li mu dige woon ak askan wi def na ko. Mi ngi amaat beneen programme pour laaj deuxième mandat. Sénégalais yi, jàpp naa ne li ci ëpp ci sénégalais yi danañ ko joxaat deuxième mandat bi.
Ok, man fi laay dugg rek ci bilan bi nga xam ni jàpp nga ni war naa mën a falaat président Macky Sall, parce que président Wade tamit ci bi mu fiy jógee présenté nañu bilan bu am solo. Te bu ñu xoolee tamit candidat yi ci nguuru Macky Sall, ayu Macky Sall la gën a bari. Gis nga tamit candidat yu bëree bëree bëri ba bind ay livres yoo xam ne sax coonee Sénégal moo tax ñu bind ko.
Waaw, xam nga candidat moom defe naa ne dootu fi jóg ci Sénégal, ndax candidat député yi, Macky Sall du woon candidat, mais 47 liste amoon na. Waaye 47 yi kat, xam naa ne ku ne xool nga ba xam sa bopp ci 47 yi. Moo tax parrainage bi ñëw fii. Parrainage bi am nañu déposé, waaye waxaguñ ne candidature yi baax na de. Dañ ni déposé nañu, joxe nañu lu ñu ni ñoom cib lim, lim bi mat na li ñuy laaj. Mais lim boobu dafa am lum njeex bu ci ne. Buñ ko jeexee ba pare ak yeneeni galgal yu ci nekk yoo xam ne da ciy am ci biir, bu ñu paree la ñuy wax ni ñii ñoo am. Gëwuma ne liste bi nga xam ne bii mooy liste électeurs yi, lu ëpp 10 candidat mën na cee génn, ndax bu ci génnee rek fraude am na. Ndax bu dee kenn ku ne kenn rek nga mën a parrainer 6 millions d'électeurs, bu dee kenn mënta passé 63 000 ci parrainage, bu candidat yi ëppee 10 candidat am na lu ci ne. Kon bàyyi leen ba conseil constitutionnel pare ba càmbar ba xool candidature yi baax ak yi baaxul. Ñi nga xam ne dañoo dem ci ay fichier copier ay turi jàmbur te joxuñu leen ko, ñenn ñi dem jënd ay parrainage te xamuñu nuñ ko jënde, ak ñi nga xam ne dañoo parrainé ñaar wala ñetti nit, bu boobaa loolu lépp dina leer.
Sama avant dernière question rek moom mooy gis nañu ni bu ñu waxee Ila Touba bi bëri woon na ay coow ba ñu ni sax am na ñoo xam ne waxoon nañu sax waru ñoo tuddee Ila Touba mais Ila Matam, ak immigration bi li ci am ak déclaration yu bëree bëree bëri, te ko wax Moustapha Cissé Lo wax Touba.
Man de Ila Touba bokk naa ci ñi jëkk a xalaat ne war nañ ko def, ndax maa ngi fàttaliku conseil délocalisé bi président defoon Diourbel. Yàlla baaxe ma ma ànd ak moom ci otoom bi ñuy ñibbisi. Ci laa jëkk a waxtaan ak moom ci autoroute bu dem Touba pour wàññi risques yi ak sécurité bi ñu gën ko renforcer. Président ni bokk na ci loo xam ne incha allah fas yéene na koo def priorité. Ba mu ko waxee it def na ko. Ila Touba kon Touba moo ko tax a jóg. Màggal gi millions yi doomu aadama yi fay dem, accident yi di am, yeexaay bi pour dem, moo tax président xalaat ko, def na ko. Mais li am solo du ñeneen ñiy wax te contre Macky Sall. Touba ka ko moom sëñ Muntaxa Mbàkke tey la tudd, mooy borom Touba. Liñ ko defal gis na ko te bég na ci, sant na ci Macky Sall, àgg na ci sax sous-entendre ne Macky Sall mi murit yi war nañ koo fay ci jëf ji mu jëf, ndax xolam bu sedd. Képp koo xam ne nanguwoo loolu, naafeq moo nekk ci yow, waaye loolu moo nekk ci xolu xalifa bi, mooy am yërmande ci Macky Sall, am yéene ci moom, xam ne Macky Sall taalibe la boo xam ne fas yéene naa liggéeyal sëñ Touba, mu koy ñaanal Yàlla defal ko ndam ci élection yi. Loolu def naa ne moo nekk ci xolu xalifa bi, moo nekk ci xolu porte parole xalifa bi. Niñ ko waxee ne ko ñëpp dégge noonu, ñi ko déggewul noonu ñu noppi, mais nun ñi nga xam ne murit lañu yu gëm sëñ Touba, fas yéene liggéeyal sëñ Touba, incha allah bu ñu àggee ci élection yi daañu woteel Macky Sall, te gëm naa ne Macky Sall dana gagné premier tour ak plus de 63 %. Ndax Yàlla xam na ne jamono bii waa kër sëñ Touba lu ñu bëgg Yàlla def ko, te seenu bëgg bu wér mooy Macky Sall am ndam, mooy doon seen ndam, kon mooy dam doon ndamu murit yëpp.
Fi may jeexalee rek moom mooy Benno moom moo faloon ki nga xam ne mooy président Macky Sall, mais ñu gis ni biir Benno léegi dañoo mel ni ku génn Benno ngir former ay mouvement. Kon mouvement yi ngeen yaakaar ni ñoo mën a falaat ki nga xam ne mooy président Macky Sall, mais pas Benno.
Mais Benno ci mouvement yi ci Benno lañ bokk. Benno mooy képp koo xam ne yaakaar nga ne Macky Sall moo war a defaat 5 at. Bu dee man sama mouvement Horizon 2020 moom nga ma laaj, Horizon 2020 mi ngi ci Benno, mi ngi ci APR.
Mais day mbooloo moo xam ne mi peut-être mën nañoo bañ a gis seen bopp directement ci APR wala ci Benno Bokk Yaakaar, ñu ne Moustapha Cissé Lo doy nañu, dañuy ànd ak moom. Ñooñu nag, bu dee 1000 personnes la, bu dee 10 000 personnes, valeur ajoutée la bu may dollil Macky Sall, ndax xëy na boo leen bàyyi woon, ñeneen mën leen a fëkk. Duñ leen bàyyi, kon dañ leen di téye. Loolu moom laa la ciy leeral, waaye ñun ñëpp bennoo lañu.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi lay sant bu baax.